Gan Serigne Souhaïbou Badiane, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yow yaay directeur des ressources humaines ca ministère éducation, di ministère bi nga xam ni moom lañ dénk njàng mi ci réew mi, ministère éducation nationale. Bu ñu nee directeur ressources humaines, maanaam ña fay liggéey ñëpp, seeni mbir yow lañ ko dénk. Ubbiteg l'école gi nag la ñuy waxtaanee. Alxamis la gone yi di dem gannaaw ëllëg, waaye démb jàngalekat yeeg personnel administratif bi jiitu nañ leen fa. Li ñu njëkk a bëgg la laaj mooy, Mac Georges, li nga xam ni mooy xayma ngeen def ci ñëwuk jàngalekat yi ci l'école yi démb, ñaataa ñëw, ñaataa ñëwul?
Waaw, merci beaucoup monsieur Fall. Maa ngi nuyu auditeur RFM yëpp, di leen remercier ci invitation bi pour ouverture des classes yi. Démb nag moo doon ubbite école jàngalekat yi, personnel administratif bi. Biñ ko xaymaa, toll nañ ci lu mat 82 en moyenne yoo xamante ni ñëw nañu pour jël service, pour commencer ubbite l'école bi. Am na nag ay pic, am na zone yoo xamante ni dépassé nañ loolu. Am na si yoon soo xamante ni daanaka dépassé nañ loolu. Am na ci yoo xamante ni aussi ñu ngi toll ci lu mat 70, li ko mel ni région de Matam ak région de Kédougou. Xool nañ ni foofu li ñu am Pikine, Guédiawaye, am ko Kaolack ak Diourbel, daanaka moo ëpp loolu. Waaye buñ ko xoolee daal, buñ ko xaymaa en moyenne, mën nañ ni 100 bu nekk 80 yi ñëw nañu.
Waaye li nga xam tamit seetlu nañ ko mooy melokaanu l'école yi, ndox yaag mbalit maag loola moom, nees ko mën a defee cim réew bu bëgg a jëm kanam, fekk école ubbi, l'école yi mel melokaan woowu? Am na ci yoo sax amatul xëdd, naaj baa ngi dugg ci biir classe yi, wanag amu fa, beesul sax. Waaye bëgg nañoo laajati rek lu tax loolu.
Waaw, gis nga, xam nga école dafa nekk loo xamante ni bu tëjee daanaka day mel ni espace boo xamante ni kenn nekkatu fa, kenn entretenir ko, parce que pendant 2 weer foo xamante ni kenn dëkku fa, kenn def fa activité, normalement di nga xam ni dinañ nekk ci niveau boo xamante
Loolu kay du normalement, normalul am déet?
May ma ma yeggali. Dama ni même kër sax boo ko bàyyee 2 weer, boo ñëwee di nga fekk situation boo xamante ni pour nga duggaat ci il faut nga defaraat ko. Donc loolu mooy li nga xamante ni am na. Duñ ne nag école yëpp set na, waaye la plupart des écoles fu mu nekk nii mettre nañ ko à niveau. Chance bi ñu am mooy léegi Sénégal dañu xam ne école de la communauté pour la communauté la. Am na te communauté yoo xam xaaruñu état jóg, village bi, ASC yi ñoom ñooy jóg ak parents d'élèves yi, mettre à niveau école yi, raxas ko, désherber ko. Et ci information yu ñu jot, pour la plupart écoles yu bëri nekk nañu en état pour démarrer incha Allah jeudi. Jombul nag am na école yoo xamante ni des na ci ndox mi ba tey, moom mooy école yi nga xamante ni seen inondation dafa endémique, chaque année day am, te mooy école yi nga xam dañu nekk ci zone yoo xamante ni ndox mi day bal. Boo ko génnee léegi sax, am na ci école ba xam mën naa ko citer, muy école bu nekk Thiaroye, ñu ko wax Thiaroye 2. Léeg-léeg da nga koy manque léegi, après ndox mi ñëwaat. Donc loolu c'est des situations yoo xamante ni xëy na nature bee tax mënuñu ci lu bëri.
Est-ce que ministère bi jël nay jumtukaay ren manque ndox yi ci école yi? Est-ce que def ngeen ko?
Waaw, jumtukaay yëpp def nañ ko en rapport avec administration territoriale. Xam nga gouvernement dafa structuré wu. Donc dans chaque préfecture, dans chaque sous-préfecture, kilifa yi fa nekk ñoom ñooy def les CRD, def ay CDD, identifier yi am yëpp, daal koy jël saafara ko. Donc yooyu yëpp ñu ngi koy def sous l'autorité des préfets, des gouverneurs et des sous-préfets, avec les services techniques yi nga xamante ni ñoo nekk ci terrain bi, muy sapeur pompier, service d'hygiène yi. Donc école yëpp nettoyé nañ ko, dindi nañ ndox mi, fexe nañ daal ba xale yi mën a jàngi. Boo leen ko seetee, bu dee def ngeen visite ci ouverture école yi démb ak enseignants yi, école yu bëri pare na. Xëy na nag jombul lépp du yemb, ndax boo amee des centaines de milliers d'écoles, nga am ay zones yoo xamante ni zone inondable la, dans la zone de Diamaguène, Thiaroye ak yeneen zone, du ñàkk mu am yoo xamante ni ba tey mi ngi des. Mais ñi ngi continuer di ko nettoyer, te yaakaar nañ ni jeudi incha Allah ku dem ci école di nga mën jàng.
Mais école yooyu nga xamante ne da nga ne peut-être booy manque sax ndox mi day jógaat, lan moo nar a doon alternative bi? Ndax bu ñuy wéyee tardement lay indi.
Waaw, loolu nag xam nga fi muy dal lu bëri dafay nekk zone boo xamante ni dañu am problème réserve foncière. Xam nga boo demee banlieue de Dakar, léeg-léeg boo muyoon sax da ngay délocaliser école bi. Waaye par exemple am na école bu am loolu bu poser problème bu mel noonu, école Sam-Sam 3, nga xam chaque année ñu wax ko. Kooku boo ko délocaliser aussi, foo koy mën a yóbbu day poser problème, parce que population yi école da leen sori.
Waaye am nañ ci ay solutions yu ñu commencé, ndax avec d'autres partenaires fexe nañ ba une partie de l'école, avec la technologie moderne, fexe nañ ba am na ci classe yoo xamante ni nit mën na fa jàng te inondation bi du ñëw. Donc ci loolu la ñuy continuer. Am nañu ay plan de restructuration yoo xamante ni ñu ngi koy mettre en œuvre, mën a fexe ba école yi fi ñu nekk, avec la technologie, ñu góorgóorlu ba ñu mën fa nekk. Ndax autour de ces écoles il y a des habitations, ña nga fa, am nañu ay problèmes, mais ñu ci bëri tabax nañ noo xamante ni mën nañ fa dëkk te ndox mi quand même du leen sonal.
Loolu ngay wax dëgg la, tuxal école moom ëpp na ci Ndakaaru, ndax boo seetloo at yi ci ginnaaw, am na école bu ñu naan Isaac Foster, ëpp na 25 at. Ñun dañ koy tuxal, école ba doxee fa naax saay, amatul. Ndax ren di ngeen doyal wala li mu jàngalekat dina doy ci l'école yi? Est-ce que fépp foo dem ci Sénégal di nga fa fekk jàngalekat yu mat? Duñ ni classe bi matul wala école bi matul li jàngalekat, am na classe yu amul ku fa nekkul.
Xam nga, peut-être am 100 % d'effectif viable dina jafe, mais yaakaar nañu ren ak recrutement bi ñu def, parce que ren am nañu 3700 yoo xamante ni 1200 yi, 2500 yi day génne ci CRFPE yi, mooy ñi nga xam ne ñooy maîtres yi. Ci mille mille cinq 2500 yooyu, am na ci 2000 yoo xamante ni français la ñuy jàngale, am na ci 500 yoo xam ne arabe la ñuy jàngale. Au niveau aussi du moyen secondaire, moom mooy collège yi ak lycée yi, am nañu aussi foofu 1200 yi war a génn. Donc loolu à peu près mën na 3700. Am nañu aussi 5000 yu ñu recruter ren, yoo xamante ni 3000 3 3350 yi, 3650 yi élémentaire la, 1350 yi aussi moyen secondaire la. Yaakaar nañu loolu yëpp bu ñu ko defee ci réseau bi, problème jàngale dina néew lool fu ñu koy tuddee.
Mais fan nga yaakaar ne xëy na foofu la dul foofu la ñuy faral di am ay jafe-jafe ci wàllum effectifu enseignant?
Fu ñu koy gën a amee moom mooy région yi gën a sori, lu mel ni région de Matam, lu mel ni région de Kédougou, lu mel ni région de Sédhiou, parce que dafa nekk lu ñuy wax.
Lu koy waral? Yéen a fu dul affecté, wala comme on le voit ci yeneen corps yi, yenn saa ñu affecté nit mu naan du dem?
Du loolu sax, parce que dafay nekk zone de départ. Boo gisee ñun bu ñu amee sortant, comme ñu may wax ni 8700 yi war a génn, daanaka duñ ci affecté kenn Dakar, duñ ci affecté kenn Thiès, ñëpp dañuy dem ci région yi nekk à l'intérieur du pays. Mais dafa nekk zone yoo xamante ni la ñuy wax zone de départ. Xam nga, système éducatif dañu bindoo mooy chaque année bu école tëjee, enseignant bu nekk dañ may possibilité nga demander pour dem feneen. Te bu ñu la mayee possibilité boobu nag, boo ubbi ko, ñu bëri dañuy jóge ci àll bi pour mën a jege ci seen dëkkuwaay. Ren bi ñu leen mayee loolu, am nañu mat 20,000 ak juróom-benn te juróom-benn, 20,003 yoo xamante ni ay enseignants yu demandé pour génn foofu. Bi ñu paree, am nañ affecté nañ fa 5500 enseignants yoo xamante ni dañoo jóge presque ci àll bi ñëw. Loolu seen droit la, le droit à la mobilité la, kenn mënu leen ko teree def. Ce qui fait que chaque année, lu mel ni région de Matam, ren jëlee nañ fa lu mat 400 jàngalkat yoo xamante ni jóge nañ fa dem ci yeneen gox yoo xamante ni souvent Dakar la ak Thiès. Loolu mooy tax chaque fois boo affecté, année bi ci topp day am ñu ñëwaat. Loolu nag jéem nañ ko arrêté. Ni ñu ko mën a jéemee arrêté mooy dañ naan la bu ñu la yóbboo ci benn région, di nga fa def 5 at doog a mën a génn région bi. Di nga mën a bouger ci région bi, mais 5 at nga fay def doog a mën a génn, pour ñu mën leen téye. Loolu nag bi ñu ko defee aussi, on s'est rendu compte que bu 5 at yi matee rek, daanaka ñu bëri dañuy demandoo. Ñu wàññiwaat ko ba def ko 3 at. Donc fu mu nekk nii, bu ñu la affecté fu bees ci région, di nga fa def 3 at doog a am possibilité génn. Di nga mën a nag bouger ci biir région bi. Donc loolu mooy politique bi ñu def. Ba pare nag yokk recrutement bi, parce que ren boo gisee ñu ngi amoon 600 ak juróom-benn 3000 la ñu bëggoon recruter ak 700, moom mooy 3700 yi. Mais finalement le président de la République autorisé ñu recruter waat 5000. Donc 5000 enseignants bu ñu ko ci boolee, loolu mooy tax ñu commencé wàññi li ñuy wax déficit bi. Ndax déficit enseignant moom, presque chaque année mën nga recruter lu mat 3000, 4000, ndax taux de scolarisation mooy yokk. Chaque année dinañ xaar à peu près 400 000 enfants yuy dugg école chaque année. Donc xam nga, 400 000 enfants yoo xamante bu duggee école, dinañ laaj jàngalekat yu yokk, dinañ laaj salle de classe yu yokk, dinañ laaj tablement yu yokk.
Léegi ñi nga xam ni mooy ñi ñu tànn bees ci programme bi Macky ne mooy xëyu ndaw ñi, 5000 place su jàngalekat. Yëf yi ubbi na. Ba pare am na ñu ne jotuñ këyit di leen di wax ni fan lañ jëm, lu ñuy wax ordre de service. Loolu moom nu ngeen ko mënee?
Waaw, xam nga loolu processus la, ndax recrutement jàngalekat, yaakaar naa bokkulee recrutement yi. Am na recrutement yoo xamante ne mën nañ ko jàngale recrutement de masse, mais am na recrutement yoo xamante ni dafa nekk recrutement boo xamante ni il faut nga am yenn lijaasa yi, il faut nga am yenn niveau yi.
Donc sélection boobu dañ ko teg ñoo xamante ni processus la. Processus bi nag yegg na, parce que ñun ñu ngi leen soxla ci rentrée bi. Donc bi ñu leen recruter, ñëpp ñi nga xam ne am nañ diplôme professionnel, ñu recruter leen, mën nañu 2000. 2000 yooyu nag, seen ordre de service pare na ba nga xamante ne xëy na fii ak suba sax ñu signé ko pour que ñoom ñu mën a nekk seen poste de travail le jour de la rentrée. Mu des 3000 yoo xamante ni ñoom mënuñu leen jël dugal leen ci école te tàggatuñu leen. Ñooñu nag aussi ñu ngi leen commencé leen tàggat ci septembre bi. Tàggat bi dina jeex fin octobre. Donc fin octobre bu joxee, ñooñu aussi dañu leen affecté. Am nañ ñoo xamante ni aussi moom laa wax, ñoo jóge ci li ñuy wax Centre régional de formation des personnels enseignants, mooy 2500 yooyu. Ñooñu def nañ seen examen de sortie, ñoom it seen ordre de service dina génn ci semaine bi. Ñeneen ñi nga xamante ni jóge nañ ci institut yi, muy FASTEF, INSEPS, UFR, Gaston Berger, ENA, ñooñu ñëpp aussi seen résultat génn na, dinañ leen affecté ci weer bi, incha Allah.
Mais ñi nga xamante ne xëy na ñoom jaaruñ ci ab l'école de formation, octobre rek mbir ma nar a jeex, est-ce que formation bi duñ ko jàppee ne formation bu ñu bâclé?
Waaw, non, yaakaaruma ko. Xam nga, formation bi ñu leen di defal bu njëkk, daa nga gis sax ñu recruter directement. Daan nañ wooye quota sécuritaire, am na ñu doon waxee L dend, nga xam dañ daan jël vacataire, dañ daan jël rek dugal ci classe bi noonu. Après nag mu def formation, léegi sax auto formation lay nekk. Mais cette fois-ci dañ leen di jël tàggat leen, bu même bu doon 6 semaines la, pour que ñu jox leen les rudiments ñu mën a commencer.
Mais loolu peut-être ci secondaire la gënee, mais pas ci primaire yi nga xamante ne daa am lu mu laaj.
Même foofu, xam nga, duñ leen former rek noonu bàyyi leen. Bu ñu duggee, day am lu ñuy wax formation continue diplômante. Fi mu nekk nii, fin octobre bu ñuy dem, dana leen jox ay exercices, ay leçons yoo xamante ne dañ koy càmbar ba bu mu Noël ñëwee dañuy delluwaat. Vacances Noël yi, bu nit ñi nekk ci vacances, ñoom dañuy ñëwaat formation. Bu Noël bi jeexee ñu continuer, bu Pâques ñëwee dañuy ñëwaat formation, bu Pâques bi jeexee ñu continuer, nga xamante ni fin d'année seen formation day complète, ñu am seen diplôme.
Léegi nan la réew mi tam di manqué ay jàngalekat, ñu gis ngeen ni affecté ay jàngalekat ci ministère bi, ñii ñu yóbbu leen ci inspection ba ñu toog, bu ñu xëyee duñ def dara, ñii ñu yóbbu leen ñu nekk ay surveillant. Manqué gi kay, yéen a njëkk a def li koy tax a am am déet?
Yaakaaruma loolu, ndax xam nga, ministère éducation dafa am administration. Bu ñu nee jàngale, dañoo defee ni ñun dañoo soxla uniquement kuy dem ci classe, mais dañoo am administration. Collège boo dem, lycée boo dem, dafa administration, am na proviseur, am na censeur, am na surveillant général, am na ay surveillant. Te dafa nekk quota boo xamante ni ñeenti classe yu nekk dafa war a am surveillant, 12 classe yu nekk dafa am surveillant général, war na am intendant, war na am comptable des matières. Donc dañoo am administration, te administration boobu ñu ngi koy jëlee ci jàngalekat yi. Ministère de l'éducation nationale aussi am na ci plusieurs directions. Boo ko xoolee, direction service yi war na mat 17, mais bu ci nekk aussi dafa soxla personnel. Loolu moo waral ñenn ñi di dem ci yooyu. Te jàngalekat, macha Allah, dafa nekk koo xamante ni du toog. Bu ñu ko jëlee muy jàngale, day continuer def ay formation. Ñu ci bëri ñu ngi def CESAC, ñii ñi ngi def IFAGE, ñii ñi ngi def. Donc bu ñu demee ba def beneen formation bu si am ba profil bu bees boo xam ne administration la, wax dëgg Yàlla, li yëpp moo ñu jéem leen dugal ci situation yooyu. Donc loolu yàqul benn problème, posé wul benn problème. Te boo demee Dakar sax, surveillant yu bëri day nekk ñoo xamante ni xëy na seen âge dafa avancé, mënatuñu toog di jàngale comme ni ñu ko war a jàngale. Am na ñoo xamante ni seen santé moo leen ko mayul. Te lu ci bëri sax, conseil de santé moom moo ñuy wax jël leen ngeen yóbbu leen lu ñuy wax poste aménagé. Parce que ñii amatuñu kàttan, ndax jàngale kàttan la laaj. Loo xamante da ngay xëy suba ba ngoon nga nekk ci, boo wàccee yaa ngi préparé ay fiches, boo paree yaa ngi corriger ay kii, il faut nga am kàttan. Donc ñi nga xamante ni seen doole commencé na ci néew, wax dëgg Yàlla, dañ leen di génne classe yi, yóbbu leen surveillance, pas pour ñu nelaw fa, mais aussi pour ñu liggéey.
Léegi 5000 yi ngeen jël bees, te Macky Sall ne mooy li mu boole ci programme xëyu ndaw ñi. Am nañu ne justement politique da caa laxasu. Ministère bi da koy weddi. Mais gisuñu benn firnde ni APR ak Benno Bokk Yaakaar jëluñ seeni militant dugal leen ci 5000 jàngalekat yu bees yooyu.
Waaw, man de ñun, man damay wax en tant que technicien, parce que recrutement boobu yëpp sama loxo lañ ko teg.
Yow amoo carte.
Maa ko commencé, aw ma carte, bokkuma ci benn parti. Macha Allah, du ma politicien, nekkuma ci parti. Loolu ma citoyen laa boo xamante ne xëy na bu vote jotee dinaa dem votel ki ma yaakaar, mais nekkuma ci parti. Te bi président defee loolu, li ñu xamul mooy dafa tombeek loolu ngeen di wax déficit jàngalekat bi metti fi loolu tar, ndax président dafa constaté ne chaque année bu école tijjee, jooy dañ koy jooytu lu bëri ñàkk enseignant. Ku nekk day ñëw ne sama village tëj nañ classe yi, sama collège amul enseignant. Ci la laaj, ci la woo ministre de l'éducation, mu ne ko lii di am chaque année, il faut ngeen trouver ma une solution pérenne, defal leen ma un plan boo xamante ni affaire jàngalekat dañ ko war a régler définitivement, defal leen ma plan boo xamante ne table banc dañ koy régler, defal leen ma plan boo xamante ni salle de classe dañ koy régler. Ñun ñu defal un plan de résolution des déficits.
Maanaam manqué manqué yi am yépp si 5 at yi, nan la ñuy def ba régler ko. Ci la ñuy identifier ne ren bu fekkonte ni am nañu lu tollook 4663 rek enseignants, muy 4763 enseignants, ñu dugal ko ci réseau bi ren, dinañu mën a jàppale ba nga xamante ni déficit dina wàññeeku. Ah, président aussi, programme boobu mu def pour xëy ndaw yi, mu ne kon mun naa profiter ci programme bi ba jox leen 5000. Daanaka tolloo nag li ñu waroon am ñun. Donc bi mu ñu joxee 5000 yooyu, li ñu njëkk a def mooy woo partenaires yëpp, mooy syndicats yi, mooy parents d'élèves yi, mooy organisation société civile yi nga xam ne ñu ngi liggéey ci éducation. Ñu ne leen: président de lii lañ jox ñun nag, lii lañ laajoon te lii lañ ko doon doyee, lan ngeen ci xalaat? Bi ñu waxtaan ak ñoom première fois, ñu wax ñu liñ ci xalaat. Ñu defaat benn rencontre, ne leen: li ngeen ci xalaatoon de mi ngi nii, est-ce que jël nañ ko en compte? Ñoom ñëpp ñu ne d'accord nañu, jël nañ ko en compte, parce que ñoom li ñu gënoon bëgg ci recrutement bi mooy li ngeen wax transparence, objectivité, mais aussi nañu jël xale yi nga xamante ni ñi ngi nekkoon FASTEF depuis 2013, def seen formation di ut liggéey, amaguñu liggéey. Nee nañ jël xale yi nga xam ñu ngi nekkoon INSEPS de Thiès, def seen formation, ñu tolloog presque 200, mënuñu am liggéey. Donc loolu moo doon engagement. Li ci des nag, ñu ne critères yi ngeen di jël, na ngeen ñu ko wan ba ñu xam ne critères yu objectif la. Loolu la ñuy def ba nga xamante ni lépp lu ñu ci def rek, dañuy ñëw dajawaat ak ñoom, ne leen fii lañ toll, lii lañ def. Ba daje bi ñu mujjee daje pour avant ñuy génnee résultats yi, ne nañ leen critères yi ñu mujjee jël pour résultats yi lii la, lan ngeen ci xalaat? Ñoom ñëpp ñu d'accord ci critères yi. Dañ leen proposé woon sax ñëw leen ngeen fekkee délibération bi, ngeen fekkee ni ñuy tànnee, parce que yéen yéenay seede askan bi. Syndicat seede askan bi la, parents d'élèves seede askan bi la, société civile seede askan bi la. Mais dañ ne ñoom bu ñu sañoon dañuy bokk ci comité ba depuis le début, waaye comme liggéey nañ ba fii, nañu bàyyi ñu yeggale. Wax dëgg Yàlla, lépp dañ ko def dans la transparence.
Mais lu waral kon yeneen syndicats yi di ki ay kaddu di jàpp ni affaire clientélisme la, politique da cee lalu?
Loolu mën naa ko comprendre parce que fekkee ñu waxtaan bi. Xam nga, éducation nationale, je ne dirais pas fonction publique la moo sax, dañoo def lu ñuy wax élection de représentativité. Boo amee lu jege 100 syndicat, nga ni da ngay négocier ak ñëpp, doo ko mën. Ñu def élection de représentativité. Bi ñu defee élection de représentativité, mu am syndicat yu génn, muy juróomi syndicat. Moo tax lépp lu ñuy def, ñooñu la ñuy waxal. Te yaakaar naa ni syndicat yooyu, dégguloo ci benn syndicat bu ŋàññi li ñu def, ndax ñoom fekke nañ ko du début à la fin.
Jërëjëf Serigne Souhaïbou Badiane, directeur ressources humaines, ministère éducation nationale. Jaajëf Georges.